صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Xam naa da nga ciy dikkaat tuuti rek ci wërngal boobu ci diggante dolluwaayu tut tànk li ñu koy mën a wooye ci sëñ mag bi. Dencug sëñ Mor Anta Sali, nettalikat yi dafa bari xew-xew yu ñu fay wax ci almeer yeeg ci ñaali xaaloolu yarkan yeeg beneen xaaloo beeg yooyu ak wërngal boobu daal, xew-xew yëpp am lu ci sa xel teew rek nga dikkal ñu ci, ndax day diggante bu sew te gaa yi di ci wax lu nekk rek.
Waaw, loolu day boo gisee li ma wax léegi sax junj na ko, ndax ñu bari ñi ciy wax dañoo ñàkk xam sëñ Ahmadou Ndoumbé Mar la mi nga xam ne moo doon taxawee sëñ Mbàkke Mor Anta Sali.
Foofu it ma feddali laaj bi ngir ñuy dégg rek, mooy ku toll ne sëñ Ahmadou Ndoumbé Mar, sell gi mu sell ba mën a taxawu sëñ Mor Anta Sali, du sàkku kenn nan ko demal ci ay buur nangam nangam. Loolu laay joyantee laaj bi.
Moo tax ma lay taay bëggoon na lay taay wax te wax ji noonu sax, ndax moom da caa mus a nekk. Sëñ Mor Anta Sali mus sa sëñ Mbàkke, sëñ Ahmadou Ndoumbé Mar mus sa nangoo laal dara yi buuri àdduna, mus sa jëfandikoo seen lenn, mus sa jaxasoo ñoom ci lenn. Kon du ko digal kenn. Te it ku teel a xam sëñ Tuubaa la. Boo gisee ma laltaay wax ji lool ne ku teel a xam sëñ bi la, xam li bëgg-bëggam ak xam li objectif bu sëñ bi, da koo teel a xam lool. Ndax fii wax nañu ne, te loolu sëñ Mujj Astu moo ko nettali, ki ma ko nettali sëñ Mujj Astu moo ko nettali, te sëñ Mujj Astu sëñ Tuubaa ko dal alxuraan, moo ne ko day barkeelu ci seen maam laa ko njëkk a déggee barkeelu. Daane booba day damaa ñëw tey ba ñu toggal ma ab laax, bi ma ci laalee ba noppi sëñ Mandumbe Mar booba ca mag ak mag jëm doon daal di ne, daal di laaj bool bi bu ñëw, mu daal di sukki ñaari bëti woo moom, daal di xool fi sëñ bi nekkoon, daal bismillahi ma fas ci yéene barkeelu. Nee na sëñ Tuubaa boobu mi ngi ci yéen bi ñu ko dalal di dégg baat boobu, daal di woo njaboot gépp ne leen kay leen barkeelu ci des ku tedd ki. Te boobu sëñ bi wuteegul, kon xamoon na sëñ bi moom. Moo tax diggante boobu maanaa dafa jëfandikoo li nga xam ne moom la alxuraan santaane, wa awfa bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Comme sëñ Mbàkke Mor Anta Sali am na fu mu féete woon Lat Joor, te it kii tey mooy waajuram ci misaal buñ ko sañ, bu fekkee sëñ Tuubaa am na, mën nañ ko wax ci aada rek, ndax moo waajuram ñoo bokkoon lépp. Te tey ginnaaw moom la dénk ginnaawam, la mën a def rek ci wàllu zahir mooy fa mu féete woon kat nañ waxtaan ci, nañ ko dénk loola ngir loola. Ndax bi boo seetee sew-sew bi ci am mooy bi sëñ bi di bi ñuy waajal ko ku baax ki, sëñ Mor Anta Sali mu ne ànd sëñ Modou Mbàkke, mu ne ko mi ngi nii, mu ne na jege, ñu ne na jege si, ni ko xese yi nettalee, ñu ne fii baax na, bu ñu waxee dina ko dégg. Daa mel boo xoolee ci laaj bi day mel ni laaju maanaam ndigalul koo xam ne bëgg na tontu la, maanaam ndigal loo xam ne bëgg na ci tontu, tontu la bëgg na ñëpp dégg ko, ngir teel xam ne moom fii la jëm. Loolu la, man loolu la ci déggee. Maanaam sëñ Modou Mar mag dañ naan mag mën naa bàyyi ci dëkk. Laaj boobu ak ndigal loolu mën naa nekk loo xam ne bëgg nañ nit ñi xam objectif Sëñ Tuubaa ci jamono boobu.
Ñiy dégg dañuy bëgg wax ne sëñ Ahmadou Ndoumbé daa am lu ne ci sëñ Tuubaa loo xam ne sëñ bi boppam da koo jege te mënu ko wax.
Mu bëgg ko feeñal ci kanam.
Mu bëgg koo feeñal ci waxin wi, ci kàllaamay daara.
Waaw, ndax loolu rek lañ ko mën a déggee, ndax moom mos ta nekk ci loolu te mos ci jaar. Te it damaa xamul sëñ Alaaji la, am na ku ma liir ab kiyam, dafa wax ne bi loolu amee, bi sëñ Tuubaa waxee, bi mu waxee loolu ba noppi, mbooloo bi dafa teqale ko ñaar: ñi nga xam ne ñoom ñooy gisee daal di aw ne, ñi nga xam ne ni lay gisee daal di aw na le. Te àdduna yi faw noonu lay doxee. Booba nag ku ne xam na ne sëñ Mor Anta Sali, sëñ Tafsir Ahmadou Omar, ku teel a xam sëñ Tuubaa la. Booba la ne moom day ni mu gisee sëñ bi, maanaam ñoom moom ak fi ñu ko tegoon ci jaamu yàlla ak fi ko nit ñi teg ci wilaya. Waaye nee na maanaam fan yi mu am deqale, gis na doomi sëñ Mor Anta Sali ni mu mel, nekk ndaw ci ay at, Waaye nee na raw na leen ñoom ñëpp, ndax bu guddee bu nit ñi waxtaan ma ngay fanaane julli, bu nit ñi toog di wax ma nga yor ab téereem, amul soxla ci la lu dul boromam. Loolu lépp nag di loo lu daje ci bis boobu boo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ab sew-sew bu yaatu moo ci am. Sëñ.
Ok, xam naa kon dañuy dellusiwaat ci jëmmi borom dëkk bi rek, ndax jotaay waxtaan wi ak yeneen barab yi ñuy xaar.
Waaw.
Ak waxtu wi fi mu toll, waaye nga dellusiwaatal ñu jëmm ju toll ne sëñ Taïba Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla, di ku toll noonu ci lislaam, ndax bàyyi na fi loo xam ne njaboot gi sikkul ne bàyyi na ko fi, waaye ndono lim fi bàyyi, fan la ci njabootuk Sylla toll ci téyel seen maam ndono loolu ba du nax saay ci wàllu sañci daara, fexe ba lépp lu waay war mën a xam rek mën ko xam, fexe ba fii doon ëttub royukaay naka jekk, loolu lañ ciy indil.
Waaw kay, jërëjëf. Sëñ Modou Mar li mu fi bàyyi moom weesuwul daara ji, ndax wax nañ ne barke bari woon na lool, waaye lépp lu masaa ñëw dafay delloo ci jaamu Yàlla yi. Waaye bi muy sanc fii dafa taal jàngu bi daan ne bismillahi ba aljana, bismillahi ba aljana. Taalu jàng boobu nag léegi ma 100 at, waaye ba tey fayagul, tey rafet na njort ci ne ba ilaa yawmi diin du fay. Kon loolu doona la. Te ci biir taal boobu itam ay taal bàyyikoo na fi, ndax doomam bàyyikoo na fii sanc Taïba Ndaw, taal jàng ba di wéy. Sëñ Mirina jóge na fii sanc Mirina, taal boobu di wéy, ay taal soqi koo ca, soqi koo waat ca. Sëñ Bamba Sylla mi bàyyi ko, mi desoon fii itam, taal jàngu yaa ngi nii. Bu doon benn tey, ay taal lay, ay taal la tey, ay jàngu la. Kon noonu loolu moom ñu ngi ko sàmm di ko téye ba léegi, muy fonk alxuraan ak di ko jàngale, waaye itam fonk liggéey ak di dund seenu ñaq, doyloo, maanaam doylu bu wér a wér, nekk ay gor, nekk ay jullit, nekk ñu jàmbure. Noonu loolu itam moo fi nekk ba léegi rek, ci loolu lañ continuer fas ci yéene nekk. Muy dëkk boo xam ne daal saa boo fi tegee sa tànk rek xam ne dëkku lislaam la, xam ne dëkku leer la. Te loolu yaakaar naa ne képp ku fi teg sa tànk, loolu la ñuy wax da nga ko gis. Mooy da nga xam ne rek dëkk bi moom dëkku alxuraan la, dëkku leer la. Loolu moom ba tey moo fi nekk. Moom la ñu fas yéene di ko wéyale itam, insha Allahu taala.
Balaa ñuy dugal suñu laaj bu mujj, sëñ Mbàkke Marina, mooy dikkuk Cheikh Ibrahima Fall ci wër sëñ bi. Loolu it nettalikat yi bari na yu ñu ciy wax yoo xam ne daanaka rek mat na daal, loo ci mën a leeral rek nga leeral ko ci bi muy wër sëñ bi. Ñu ngi ci tudd Taïba Dakar, ñu ngi ci tudd nangam nangam, nga indi ñu ci tuuti rek ñu soog a dugal laaj bu mujj bi.
Waaw, jërëjëf. Loolu itam xam naa ne laaj bu am solo la, ndax taarix moom juyoo la baaxoo. Nun nag Yàlla ñoo nattu ñuy gëstu taarix, rawatina taarixu askanu Taïba. Bañ ci dalee gëstu it yàgg na. Te version bu ñu dégg itam danañ gëstu bu xóot a xóot ci ay dat, ci kenn ku nekk dat yam fi war a nekk, ndax loolu itam moo lay permettre ba nga xam dëgg-dëgg histoire bi nan la war a demee. Bu dee jëmmi Cheikh Ibra Fall nag, gëm naa ne war naa mën a ñëw Taïba Dakar, war naa mën a ñëw Taïba Dakar. Jàpp naa ne loolu lu wér la. Waaye li ma gëstu ci taarix daal, jàpp naa ne bu fekkee tarbiya gañ doon def ci Sëñ Bamba, jàpp naa ne daal Sëñ Bamba Syll Taïba Xay la moom, ci li ma gëstu man. Sëñ Bamba Syll ma la ca Taïba Xay, ndax kooku mag la woon lool, 1912 la génn àdduna. 1912 la génn àdduna. Bu dee Sëñ Bamba mii nag ca mag ña la, waaye 1873, loolu nag boo demee yaay xool ba xam 1873 la feeñ. Léegi nag dangay xool 1873 ak jamono Cheikh Ibra ñaata at la war a doon. 1873 ak jamono yi Cheikh Ibra di tarbiyewu ñaata at la war a doon.
Lu mat a wax a ngi noonu.
Waaw, loolu nag xaj na luñ cee sori, waaye war nañ ci mën a yem.
alhamdulilah, Tabarkalla.
Bu dee dikku sëñ bi itam fii, Sëñ Tuubaa mu ñëw na fi ay yoon, comme noonu ko bokkee waxee. Keroog sax Cheikh Ibrahima Sol Rakk mi ngi wax ne Sëñ Moussa daana wax ne Sëñ Tuubaa moom bu ñu doon bëgg wax fa mu jaar ci Taïba Dakar, day jaaxal ñëpp, ndax mën naa rafet njort ne dëkk bi daal foo teg sa tànk rek rafetal njort ne Sëñ Tuubaa teg na fa tànkam, ndax ñëw gu mu fi ñëw ci lu bare bare. Waaye am na ñëw gu siiw goo xam ne ñu bari bañ ko bàyyi xel, mooy ba muy wër ñetti dërëm yi te jaaroon fële Njigal ak dëkk yooyu, jaar Taïba Ndaw. Wax na ñetti dërëm yooyu fii la ko amee.
Ñetti dërëm yooyu, ngir ñuy dégg, ndax mën ngeen cee dikkal tuuti ci leeral ko rek lu mu doon, ngir ñi lay teewlu xam yan.
Waaw, dafa am naar bu, dafa am téere boo xam ne sëñ bi da koo jëndoon ci ab naar wala nu demee woon, ab téere boo xam ne daal ñetti dërëm moo ci waroon. Yaakaar naa loolu xisa bu siiw la ci yoon wi. Te ba sëñ bi àndee ak sëñ Masamba Diop Sam ak Maam Cerno, doon ko wër, jaaroon wajjaak moom foofu sëñ Musaa Ka di wax naan bu ko joxoon mbalaan ma, Cheikh Ibra Fall la yewal maqaama. Ba mu jaaree Njigal, sax mu jigal jox ko mbaam ma, yooyu yëpp ci xisa boobu la woon. Bi mu jaaree Njigal ci Seex Mat Jigal, wax nañ ne booba dane Njigal gépp Benn mbaam fa nekk, mu yëkkati mbaam ma jox ko Sëñ Tuubaa addiya. Sëñ bi daal di jaar Taïba Ndaw, mbaam mu jox ko Sëñ Masamba Asta. Foofu la am 3 fan, mooy nii boobu ñu fay màggal, jaaroon nañ fa keroog. Am na fa 3 fan ci Taïba Ndaw googu. Soxna sa laabal yére yi sur sotti ko ci néeg boobu. Ba fa jógee la jaar fii, te loolu li ma ci nettali Baye Cheikh Sill moom maam Sëriñ Sill moom Sëñ Masamba Asta moom ma ko nettali ca Turandu la. Mu ne ma day yor sooy bari na, waaye li ma sama baay nettali daal mooy 3 dërëm yi ma Taïba Dakar la ko sëñ bi amee. Taïba Dakar la ko sëñ lañ ko joxe sëñ bi. Mu ne bi mu jaaree Taïba Dakar nag fekk na xam nga sëñ Taïba Dakar ku bari barke la woon. Bi mu ñëwee sëñ bi da koo dalal. Ñaari weer soo am na ci nag, ñi ne soxna Xëri Jaxate la, ñi ne soxna Faaxu Ja, waaye génnul Taïba Dakar. Bi mu déggee ñu ne sëñ bi day wut 3 dërëm, moo yëkkati gaalam daal di génne 3 dërëm daal di ko jox sa Ahmadu Ndoumane, ne ko sa gar googu de bu dee bu yiwi ko, maanaam bu àgg ci tàggatoo nga jox ko addiya jooju.
Sëñ Mbàkke Madina, kon yow day dikkuk sëñ bi rek ci nga ñuy ñëwal ci ndax am na luñ ko mën a mandargaale ba ku ñëw xam ne kat barab bii moom ala kulli xaal boo fi ñëwee di nga mën a waat ne moom am na mandarga mu fi sëñ bàyyi, comme booy dem ci benn barab ñu ne la ndax ron daxaar gi kat nangam na fi, ron bépp gee nangam yu mel.
Waaw, booy dugg ci almer yi ci barab yi boo fi dugg am na sump gu fa nekk goo xam ne wax nañ ne sëñ bi daana fi toog lu bare bari ci waxtu yor yor dafa jàngal Alxuraan. Sëñ Ibrahima mi nettali na ko, sëñ Moussa mi ko nettali mag la mu nekkoon ci dëkk bi fekk lu bare bari. Yaakaar naa bu ñu jógee danañ gis bërëb boobu muy sumb goo xam ne sëñ bi daana fa toog, sumb gaa nga ba léegi. Waaye ni mu ko waxee bu njëkk rek, te yaakaar naa soxna Xari Mbar moo ko nettali woon, maanaam Sëñ Tuubaa buñ dee wax fu mu jaar ci Taïba Dakar moom, mën nga ne foo teg sa tànk rek jàppal ne sëñ bi teg na fa tànkam, ndax ñëw gum fa ñëw lu bare gum bare ba tax na daal. Waaye nag bu dee mandarga bu ñu mën a gis ci lu wér moom fi ñu toll nii mooy sumb googee, yaakaar naa bu ñu génnee danañ ko gis insha Allahu taala.
Xam naa kàddu yi ngay tëjee rek bu ko defee ci lu aju woon ci taarix bi ak fi nga ñu duggaloon ci wàllu ñi doon teewlu ngir sa kàddu yu mujj ci luñ fàttee laaj te nga waroon koo mën a dugalaale.
Waaw, xam naa li ñuy tëjee rek mooy sant Yàlla bu baax a baax, ndax maam yu baax moom wasiila la waaye du xaaya, maanaam nekkul yemukaay ba, waaye nag aw yoon la wax na ku ca jaar Yàlla mën na daal dimbale. Boo teg ba gisee ñu nettali taarixu mag ñi itam mooy fas ci yéene roy seen jéego ya, ndax ñoom wéy nañ ba noppi, waaye nag képp ku sëtoo ci ñoom wala nga askanu ci ñoom wala ñuy tudd di tudd rek war ngaa am melokaan woo melo woo. Loolu nag moo waral ñuy nettali seen xisa ak di fàttaliku seeni jaar-jaar, ndax ñoom seen lépp suñu borom defal leen tawféex ba ñu dund dund gu sell ba wuy ji seen borom ci na mu gën a selle. Kon nag ñun ñi fi desandi di ay sët wala ay taalibe wala ay bokk war nañoo xeeñ ci seen bor tey gëstuwaat seeni doxalin ci sàmm ak bokk ak di ko dund, waaye fonk diine lislaam waaye ak taalibe itam muy li ëpp solo. Fi may jeexale rek mooy li bokk ma waxoon, muy borom xikma bu rëy rëy bu yaatu yaatu di sunu maam sëñ Mahamadou Racine Ndiaye. Dafa am mbokk mi doon dénk na leen faleeti woon dàggaam du tee jéggaani, moom toolee soo bayul du tee yalwaani. Daane ndax ñaari siin ak ñetti xaaf ñooy duniyaa, ci siin ya mbaa ci xaaf ya sonn doona suniyaa. Daa maa ngi da wax ji sax ndax da ko tàmbalee ne yem na xaaliya na ngeen di dànn te bañ a xente woo doon naa ab dànn. Daan ne doonu fital ci dànn daf maa wóor ne soo dannuwul du tee nga reeraw yann. Dana leen yéen sama mbokk yi na ngeen fexee nekk ab jamkat, na ngeen fexee nekk ab jamkat te bañ a rek nekk koo xam ne day doon danaan doon naa ak fital rek te nekkoo jamkat amul njëriñ, ndax nee na boo ko defee du tee nga reela yann yann moom gaa yi xam nañ ko. Kon nag lépp solo mooy tiitaroo maam yu baaxee rek du mbir mi, waaye da ngay fexee nga nekk ñoom, da ngay fexee nga nekk mag ña. Ndax mu ne yëpp na xaali ya da ngeen di dann te bañ a fuugare woo doon na ab dann, ndax doonuk fital ci dann daf maa wóor ne soo dannuwul lu tee nga reero yann. Daa ne fëlee di woon daggaam lu tee jéggaane, moom toolee soo bayul lu tee yalwaane, ndax ñaari siin ak ñetti xaaf ñooy duniyaa, ci siin ya mbaa ci xaaf ya doon na suniyaa. Ñaari siin yi mooy sonn bu wér, sàmm bu wér, ñu naw leen, mbaa lu ko may xaaf ya fi sa ñu yeb leen. Nit ki faaw mu nangoo sonn, waaye faaw mu nangoo sàmm itam. Boo ko defee rek ñu naw la, boo ko defee nag xaaf yi rek moo fi sës. Di dox di xat-xatloo ci buntu jàmbur, tabbi ci biiri kër di xaar aw jàmbur, tax loo fa réer ñuy xeeñ di laajte foo jaar, bul mere kenn, yaay deful ak njàmbaar. Boo sa boo son nanguwut a sonn, nangoo sàmm, xaar ak xaaraan ak xat-xatloo rek moom ngay moo fi sës.
Te loolu du yëfi as gor. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbale ba xiir ñu ci tànki mag ña. Barakati Seex al Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.